Ñu ñëw ci coowal mandat njiitu réew mi Macky Sall ak ni ñu koy coowee. Daanaka yéenekaay yu bari pa foofee la ñu dikk, mais Observateur def ci xëy ak benn conclusion, mu di ñi nga xamante ne ji ñoo ànd ak président Macky Sall te wër ko tey bañ mu wàññi mandat bi, ñooñee daanaka kon ñu ngi koy bëgg a yeyu. Kenn ca ñoom di honorable député Farba Ngom, li mu wax mooy dana battre campagne ngir lu aju ci bu ñu eggee ci référendum gaa ñi bañ a ànd ci Macky Sall wàññi mandat. Farba Senghor moo wax loolee. Keneen ku wax leneen mu di Cheikh Kanté, moom waxul sa waxi wàññi mandat ak élection 2017. Moom li ñu wax mooy 2019 bu ñu fa yeggee kon moom élection yooyu lay waajal. Modibo Diop mi jiite woon jamono ASER ba tey ay kàddoom mi ngi ci yéenekaay bi di Observateur, muy xamle ne daal amul fenn fu ñu mën a jaar ngir ne danañu wàññi mandat njiitu réew mi ci moomi le mbir. Populaire xëy ci dellu soit, mais moom lan la gis moo di Mahammed Boun Abdallah Dionne mi premier ministre bu Sénégal ak Macky Sall, coowal mandat bi dafa dem sax ba commencé di leen xund. Macky Sall ba tey moo wax ci kàddu ci yéenekaay bi, nee na li gën a metti mooy fekk wax joo xam ne amul bopp amul genn, mooy lu ma war a def ñu naan dana ko def ak du ma ko def, ñu bëgg cee nekk di ci yendal seen bopp. Mahammed Boun Abdallah Dionne moom ne dafa mel ne gaañi kon dañoo yàkkamti président Macky Sall pare ci mandat bi ba ñu kon yóbbu ko retraite. Le Témoin ne ñu nguuru Sénégal mi ngi défendre boppam, ne lu aju ci mandat njiitu réew mi dañ koy wàññi ak du ñu ko wàññi, lu aju it ci taux de croissance économique bi nga xam ne waa FMI am na lu ñu ci wax. En tout cas état bu Sénégal mi ngi défendre boppam ci nan. Yéenekaay bi dikk na ci li Macky Sall yëkkati ne kàddu jëm ci mandat bi ak li nga xamante ne ji kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Amadou Ba, ministre économique finance, wax nañu ko kon ci wàllu taux de croissance économique. Ñu dem ci L'As mi ñu xëy xamal ne lu aju ci Mahammed Boun Abdallah Dionne di premier ministre mi ngi ni nii la ko bindee: le PM Dionne à l'offensive. Maanaam ci gàttal, Boun Dionne kon moo fas yéene jóg ngir wane boppam, ngir defante ak ñi nga xamante ne ji ñoo ngi wax naka sudul noonu jëm ci mandat njiitu réew mi. Professeur Babacar Gueye di constitutionnaliste wax na ci, mi ngi ciy wax ci Grand Place, nee na Macky Sall bu fekkente ne wàññul mandat boobee, li leer mooy dina am guérilla bu am ci réew mi diggam ak kujje politique gi. Mu ne nag wàññi ko war naa yomb, na jëfe rek li article 103 bi wax. Sud Quotidien nañu premier ministre di Mahammed Boun Abdallah Dionne tëj na wax ji jëm ci wàññi mandat njiitu réew mi, dañu koy wàññi am déet. Sud moo ko wax na le ngeen di seen ca kaw. Walfadjri nañu en tout cas waa Parti socialiste ñoom teg nañu Macky Sall pression, ndax ci seen ndaje mi ñu doon amal mu di rentrée solennelle de l'école du parti, kañu fa invité woon mu di professeur Babacar Gueye, ni mu waxee dafa mel ne kon Parti socialiste ànd nañu ak moom ci loolu, ndax ku ne xam na position professeur bi ci moom i leen mbir. Kon buñ ko invité ngir mu def waxtaan wa, cela veut dire que fi leen professeur joxañ foofee kon la ñu bëgg a xool. Ñu xool Direct Info, gis fa njiital Parti socialiste mu di Ousmane Tanor Dieng, mu yëkkate ay loxoom ne ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Lan la ñu Direct Info mooy ndaje mi nga xam ne doon nañ ko amal keroog samedi mu di rentrée solennelle de l'école du parti. Yéenekaay bi ne nañu lu fa am njariñ waxuñu ko, poñ yi ñu leen doon xaar mu di ay points essentiels, gars yi kon dañu ko maanaam dañu ko du muy daal waxuñu ci. Le Quotidien nañu bu dee ci moom le mbir, kii di Khalifa Sall moom moo nar a indil Ousmane Tanor Dieng fitna, ndax gars yi Parti socialiste li ñu bëgg mooy Khalifa Sall doon candidat parti bi. Ousmane Tanor Dieng nag bi wax ji bare, li mu leen tontu daal mooy mbir moomee bis buñ ca tollee kon dinañu ko lijjanti. Parti socialiste xam na li mu war a def. Ñu dem ci Réew mi Quotidien, fekk fa Cheikh Kanté mi ñu defoon homme de l'année 2015. Waa Réew mi Quotidien ñoo ko def. Borom journal boobu di Mbagnick mook Cheikh Kanté ñoo nekk ci xët njëkku journal bi joxonte loxo ni. Yéen kaay bi ne nañu jébbal nañu ko raaye bi keroog samedi. Cheikh Kanté ca ndaje ma tontu na fa ay bañam ba noppi jox gars yi rendez-vous 2019 ngir falaat président Macky Sall. Noonee la Réew mi Quotidien dikkee. Mais Pape, dañuy des ci réew mi comme ni nga ko bëggee, ubbi journal bi ci biir a biir, ndax dafa def benn gëstu jëm ci wàllu polygamie, mu di ñi nga xamante ne ji góor lañu ba noppi am ñaari jabar war a ñett. Yéenekaay bi def ci gëstu bu yaa jox kàddu gi ñi nga xam ne dañu ko dund ak ñi xam mbir mi, mais lañ ca gis wax ju gudd gàtt daal mooy diggante aawo yeeg ñaareel yi, jëkkër yee koy naqari, Pape.
Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax bu ñu.